Asalaamaaleykum mbokki internet Allô Sénégal, dañuy daal di door waxtaan wi ak inna lillahi wa inna ilayhi raji'un. Bakken bu ñam dund dina ñam dee. Naqar ak tiis la diwaanu Thiès si daal di yeewoo, rawatina quartier bii di Kër Massar, ginnaaw ba ñàkkee seen doom bii di Mor Talla Sy démb si suba si alxames bi, doonoon élève si lycée technique de Thiès. Allô Sénégal xëy bind si xëtam bu njëkk di ñuy leeral naka la Mor Talla Sy daal di ñàkkee bakkenam. Allô Sénégal moom ñuy leeral ni ab interclasse la doon joué, naka noonu si la ko ndogal daal di dalee, mu mbëkkanteeg ak ay moroomam, wan làmmañ ba si saas ya nekkoon cas d'urgence. Ay moroomam def nañ la tout ngir sauver ko, waaye sunu borom def na li gën. Yeneen ñaari moroomam ya mu mbëkkanteel am nañ ay gaañu gaañu ba jamono bi may wax ak yéen ñu ngi sa hôpital. Lycée technique bu Thiès tàmbalee wéet di jooy seen xarit, seen doomu ndey, seen lépp, Mor Talla Sy. Allô Sénégal yëkkati ab jaal di ko teg ci képp koo xam ne doomu Thiès nga, waaye rawatina nga di élève di jàngee ci lycée technique bu Thiès, baa ngay mbokk wala nga xamante que jëmm ji di Mor Talla Sy, di ko ñaanal sunu borom xaaree ko àjjana te woyofal suuf ci kawam ak képp kum fa daal di fekk. Lii moo gënoon fës ci bopp xibaar yi fii ci Allô Sénégal. Beneen information bu ci am daan leen koy toppal ba mu leer nañ.